Ñu daje fii si kër Sëñ Touba yi, di daayira Moukhaddamatoul Khidma Touba Pointe-Noire Congo Brazzaville. Ñu ngi jàkkaarloog sunu imam tey nag, mu fas yéene am waxtaan boo xam ni daf ñu koy defal si bis bi nga xam ni mooy premier safar. Ngeen xam ni bu teroo, wax dëgg Yàlla, gis ngeen ni ko murid yi màggale di waajal 18 safar. Kon al imam, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi ridwani wa tamkin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonentam bu tedd ba, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di delloo jaajëfalaat suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadul Khadim. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel bu baax weeru mbégte bi nga xam ne ci lañ tàbbi, weeru ngëneel, weeru jàmm, weeru jot suñu bopp, weeru dolli suñu mbégte ñun ñëpp. Li nga xam ne moo ñu fi dajale it, te ànd ko suñu jëwriñ ñëpp, suñu magum taalibe suñu Mouhamadou Baro ak suñu maam Cheikh Moustapha Fall ak mboolem mbokki taalibe yi jiit ñi rek, ñu bañ a def ñu jiitu ma wax fii ci Pointe-Noire bi nga xam ne ci lañu suñu borom andi ñu daje fi ci liggéeyal suñu yaakaar tey ëllëg. Kon nag sëñ Bilal Fall, yow ni ñu ko waxee rek, li ñu fi dajale mooy tàmbali safar, benn fanu safar. Am ci tawfeex lool nag ci li nga xam ne noonu lañ ko tàmbalee. Ginnaaw buñ ci ndokkeelee alxalifatul ham li tariqatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom guddalu fanam lool te yokk ko ak wér, ba naal yi nga xam ne naanal na ko lislaam yépp mu mottali ko ci barke Sëriñ Tuubaa, dañu ànd ko moom. Comme niñ ko waxee rek, safar nag mooy weer bi nga xam ne ci wolof moom la ñuy wax aw digg, Tabaski jàllee moo cay topp. Safar ci baatu arab la, waaye nag barkeel bu sëriñ bi, barke Yàlla barkeel mbirum sëriñ bi tax na daanaka ñëpp tey koo ci laaj ci weeri arab yi, daanaka bu weesoo Ramadan muy weeru koor bi ci ñu bari bari gën a xamaat mooy safar. Loola nag Yàlla bu nangoo say mbir lépp day barkeel sa lépp. Li ñu fi dajal nag mooy dox jëm ci 18 safar, insha Allah rabbi, Yàlla nañ ko fekke te tal. Tey ñaanal mboolem jullit ñëpp rek, ndax safar moom tey doonatul mbirum murid rek, doonatul mbirum taalibe rek, mbirum jullit ñëpp la, waaye mbirum bindee fi Yàlla yëpp la. Ndax kat Sëriñ Tuubaa li waxoon, ni ko Sëriñ Musaa Ka waxe woon rek, dogoon ko nag dem yi wala nasaraan, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Niiraani mooy sawara. Mais bu doo mën ak dem bi nag, kon ñun ñëpp ay nasaraan la ñuy doon, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Loolu nag ci jamono boo ko waxee dana mel ni day doon ràcc jëmale sa bopp, waaye insha Allah rabbi bu ñu amee jot bu yaatu danañ ko leeral, xamal jamono ji Sëriñ Tuubaa ñëwee woon, ak jamono ji fi mu fekkoon jamono, ak bi mu yenoon liggéey bi fi mu ko yóbbu, ak bi mu jël fi mu bàyyi jamono. Ndax yaakaar naa lu dégg gàtt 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 ak lu gis gàtt gàtt gàtt, ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee tàggoog tubaab bi ba tey, yaakaar naa kenn déggut ku ne maam yi diw tubaab ñoo ko jël yóbbu ko annexe, yaakaar naa amagut. Te nag bu dul woon Sëriñ Tuubaa rek, yaakaar naa loolu da arrêté ba àdduna bi jeex. Ndax kat moo ne woon tubaab bi yéex nga maa laal lool, waaye boo jógee ci man dootoo laal keneen. Te loolu it yaakaar naa ñëpp mat nañ ci seet. Kon nag kooku ak cantam mbindeef yëpp, mbindeef yëpp la war. La ca des it, bis bi ñu jëm muy 18 safar, la mu ci wax mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbég la. Te nag jullit rek bu mën a doon, sa moroomu jullit am mbégam daa war a nekk sa mbég. Waaye nag sama mbég di sa mbég, Nang ma ci sant la Yàlla. Dañ xam ne nag arab li ñuy wax alhamdu wa sukuru, am na boo xam ne sëñ Moustapha bi mën na maa defal teraanga, ma ne ko sant naa la, waaye nag benn bi moom Yàlla rek moo ko jagoo. Te loolu lépp nag xarañu Sëriñ Tuubaa ci mbind ak jagleel bu ko Yàlla jagleel ci xalimaam moo tax mu ne alhamdu wa sukuru mahan lillahi. Alhamdu ak sukuru, maam sant gi, maam yëpp cant lay fekk, waaye benn bu ne ak fam jëm. Ba jamono buñ demee ba jamono may ñu ko rek dinañ ko gën a leeral insha allahu rabbi. Kon nag ñoo ngi soññi ñëpp, tey soññi suñu bopp. Dañ xam ne weeru mbégte ku ci dugg waratoo nekk ci lu dul mbégte. Weer la woo xam ne nag benn weer jagoo ñu cay xuloo waaye wiyee ci raw, benn weer yël na ñu cay mer waaye wiyee ci raw, weer yëpp it méngoo nañ teraanga waaye wiyee ci raw, weer yëpp it méngoo nañ dimbalante waaye wiyee ci raw. Ñun daal képp ku ñuy gis ak fépp fu ñuy mën a gis nañu gis ci mbégte la insha allah rabbi. Ñaan suñu borom yóbbu ñu ci 18 safar, ñu def ko li nga xam noonu la ko sëriñ bi bëgg. Comme biñ fi dajee ci njiital Sëriñ Moustapha ak mboolem waa Daara Kaamil, ubbee nañ ko benn kaamil tey ba pare séddale benn kaamil bi ci mbokki taalibe yi, nga xam ne bis bu set ñu jàng. Mu mel ni biñ tàmbalee benn fan safar ba ci 17 safar, bis bu set day jàng benn kaamil. Wëlbatiku it insha allah rabbi am na ci benn benn yu sasoo ay kaamil yoo xam ne liñ bëgg mooy balaa màggal ga ñu am xoroofu Tuubaa ci ay kaamil muy 28, te def ko addiyee Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci moom, mu yóbbu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ñu ko defee ci alxuraan yi, noonu ñu ko defee ci xasida yi, ñi nga xam ne ñoo ko toppatoo bépp lim bu waay jàng fas nañ koy def lim bu lim, moo xam alxuraan ji la, moo xam xasida yi la, moo xam istixfaar yi la, moo xam salaatu ala nabi, jërëjëf Sëriñ Tuubaa yeeg jaaraama Seex Ibra yëpp, lépp daal lu ci waay man fii ba màggal moom, bu kenn defati ci téléphone une heure de temps, bu kenn defati ci lenn une heure de temps, waxtu woo am jagleel ko xasida yi, alxuraan yi ak sa kurus. Boo jotalee ba jotali nga yam ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Seex Ibra, ndax kat ñoom jar nañ jaajëfal, ndax ci cant la ñu woo ñu fekk si ko ci. Waaye ñun nag amee nañ suñu cant bopp boo xam ne moom ci moom la jëm. Ji moom dañoo woo ñu santale ko boromam, te buñ ko santalee boromam ba pare teg ko ci ndigal, ñun dañ am cant boo xam ne moom lañ koy sante. Ndax kat la ma waxoon rek, man kat fa ma doon tànne, fa ma doon tànn la yàkkamtiwuma, te saa yu bët lëndëmul, te it yàkkamtiwuma woon man sama bopp. Kon nag képp ku ma fi indi, ku ma indi man la soob, ku ma ko bàyyi man la soob. Loola nag ku ca bokk rek cant ko war na la sa ngir dund. Kon daal mu mel ni bu ma déggee sam laaj, xam naa sax wax ci tontu ko dana xaw a jafe, waaye daal ñoo ngi ci benn fanu safar, te ni ñu ko defee noonu lañ ko fas yéene di wéyale ba feek 18 safar jàll. Daal amatuñ jenn yitte du may màggal, amatuñ benn soxla it du may màggal. Suñu lépp nag fas nañ ko yéene def, te defuñ ko ngir séentu ci dara, dañ ko defee ngir jéem a fay naar bi xorom. Ndax kat la Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Issa, Cheikh Issa ñëw ne Mbàkke ak a neexoon mu am asamaan ak lu suuf adduna bi li ci biiram, mu ne ko ba ci doy ko la, mu ne ko sant la ko, mu ne ko du tax ngeen jot sama àq, mu ne kon Mbàkke nu ñu def ba xam sama àq, jot sa àq, mu ne ngeen xam ne rek naar bi moo fi indi xorom. Loola rek. Kon nag ñu ne suñu lépp ñoo ngi koy fas yéene def ci 18 safar, te teg ko nag ci alxuraan ak xasida yi, muy tax si moo bi sunnati rek lañ ko fas yéene màggal. Lépp loo xam daal lu Yàlla gërëm la ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci waay man dana ko def. Ñoo ngi sant ñëpp tey jégalu ñëpp. Kàddu yi nag lu ci jub ñu sant suñu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng it nga xam ne matalik doomu aadama la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.